Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, santaate Yàlla, di julli ci yonentam bi, mbokk yi ñooy laajte histoire dëkk bii di Saaw Mexede, ñu gën ko xamee Baal Sanda Pël, ak góor gi fi nekkoon, góor gu yéeme, nitu Yàlla bu mag a mag, di Cheikh Omar Samb Ka. Mais ñu ngi toog ak taawam bu baax, di góor gi Amadine Ka, di suñu nijaay. Moom la ñuy laaj daal ci histoire góor gi ak dëkk bi, incha Allah mu fas yéene ci ñëw. Après nga wax ñu dëkk bi nu mu sànc balaa ngay ñëw ci góor gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Góor gi de, pour nga wax nit jooni ko ɓuran ko iɗorte. Dëkk bi Baal Sanda lañu ko tuddee, waaye ba demee ci téere tubaab yi, Saaw Meke Dee la, waaye Baal Sanda gi, turu Baal Sanda gi moo gën a siiw. Fin 66, fin 66 la dëkk bi tokko fii. Dëkk bi nag ñëwuñu benn bis. Am na ñoo xam ne ñi fi jëkk fin 66 la. Eey, am na ñoo xam ne boobu la ñëwoon. Boobu ba ñu fi ñëwee, mbooy kese la. Diggante fii ak goudron bi, boo tàgg bi fi doo seen goudron bi, ndax ay garab. Ba mu demee nag, nit ñi keroog dëkk bi, keroog ba muy toog fii, nit ñu baax noo fi nekkoon, ay jullit lañ. Dañu demoon ci Serigne Mansour Sy ak boobu ku ñu wax Demba Fall, moo doon chef d'arrondissement Meewaan. Ñu ñaar ñu tasi fii. Serigne Mansour boori 4 heures la ñëw ba 4 heures et demi. Ba mu ñëwee, fekk néeg yi yëpp ñëw nañ. Booy màng da nga yenu sa néeg nga yóbbu ko fi nga bëgg a dëkk. Ba mu ñëwee mu ne: "Waaw, ñëw ngeen?" Ñu ñëw. "Ana jàkka bi?" Ñoo ko jàkka bi di suba la ñu bëgg indi. Mu ne leen: "Fii bala ma fi jóg, ngeen indil ma jàkka bi, ngeen indil ma jàkka bi." Ñu daal di daw yéenu ko indi sampa ko. Mu ne: "Waaw kay." Mu daal di ñaan ñaan bu rafet. Mu daal di yeewi ko ñibbi Tiwaawoon. Demba Fall mu ne: "Waaw, yéen fi ngeen nekk dafa sori tali bi, da ngeen tokkali néeg yi foofu." Sambay Saydu mu ne ko: "Ñun ay pël lañ, pël day yor béy ak ganaar. Bu ñu nekkee ci kaw tali bi, kon jur, suñu jur mën na dee, oto yi fiir ko, bàyyi rek ñu nekk fii." Waaw, moom Demba Fall boobu moo doon chef arrondissement bi. Demba Fall chef canton la ba sax boobu jamono, chef canton. Dëkk bi daal nii la ñëwee. Fin 66 lañu fi ñibbisi, waaye nag alhamdulillah rabbil alamin. Nit ñi.
Dëkk bi, bi ñuy ñëw fii, fan la ñuy jógee? Fu ñu nekkoon boobu?
Ñu ngi nekk fu ñu wax Wuta Kur la, Wuta Kur la. Du béréb moom, to kur la, kur mbiya cangol der moo tudd Wuta boobu. Foofu la nit ñi dëkk. Ba ñu jógee foofu ni fii ak fi ñu màngee 3 kilomètre la mbaa 2 kilomètre ak genn wàll. Ba ñu
Maanaam Wata lañ jógee daal, ñëw jege si tali bi. Waaw, boobu bi ñuy nekk Wata dañ doon gàmm wala bi ñu ñëwee ba ci tali bi lañ commencé jàng yi?
Fii la ñu commencé. Gàmmu bi ren la am 30 at de.
Ren la am fan, kon mel na ni 92 lañ ko war a commencé, xam naa bu dee 30. Waaw, kon histoire dëkk bi daal riche na. Gis nañu dëkk bi ni muy yaa, comme que 66 la ak ni mu bindoo ni, dafa mel ni vitesse bi muy daw xaw na yaa, xaw na gaaw daal. Mu ngi màgg bu baax.
Wax dëgg Yàlla de, mu ngi màgg bu baax a baax. Boo ko defee, ba ma ko defee, bokka yi ñuy ñibbisi, ñuy ñibbisi, ñi fi jëkk dëkk ak ñi fi mujj ñëw, 5 at la ñu rawante. 5 at. Am ñoo xam ne nekk na ñëwuñu ba moom am 5 at ñu soog a ñëw.
Nga xamante ne mooy chef du village bi ci boppam. Xam nga, dëkk bi dafa, village bi dafa yaatu. Dafa yaatu. Am na ñoo xam ñu ngi dëkk ba géej, am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ba Pout, am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk fi ba Naanu. Dëkk, maanaam village bi dafa yaatu.
Village bi xam nañu dafa yaatu. Waaw, kon léegi dafa mel ni xam nañ histoire dëkk bi ak histoire jàng yi. Léegi góor gi ñuy wax Cheikh Omar Samba Ka, koo xamante ne yow yaay taawam, moom tamit bëgg nañ xam bi muy ñëw ci dëkk bi ban année la fii nii bi muy sànc, ndax année boobu la ak ci ban, kan moo nekkoon sëriñ bi mu jokk woon ci wàllu tariqa suufiya, ak daal nu mu jikkoom daal nan la bindoo woon noonu, parce que ñu ngi dégg ci moom lu yéeme yu yéeme yoo xamante ne ñemewuñ ko wax sax, mais daal yéeme na daal boo ci mënee ñëw daal.
Ah, moom kay yéeme moom foo ko àppa ci moom ëpp na ko, ndax xam naa ne, xamoon naa ci moom jikko boo xam ne bii ci moom rek laa ko mos a gis. Ndax boo ñëwee nga nekk doomam, nga ne ko: "Baay de, li ma indi mooy 1000, nga may ma 1000 wala nga lebal ma 1000." Nga fekk fa nit, dalay wax ba nga ñëw, mu dal di la ko déy ci sa nopp, mu ne la: "Ki fi toog jiitu na la. Li may jox moom laa koy jox." Xam nga ko xam ne kii dafa kañ doomam, jox jàmbur ak bokkuñ dara, xam nga foofu la mbaax yem. Ah, xam naa ne mosuma gis nga diis ko sa aajo mu gàntal la, mosula am. Ah, te moom ñëpp la yemale woon.
Dégg naa tamit ci wàllu faj aaju doomu aadama tamit amu ci woon moroom daal, wala daal ku ci yéeme woon la daal ci wàllu baatin.
Maa ngi doon kii bu ndax man gis naa, gisoon am na jamono boo xam gis naa benn waay ñëw daal di ko nuyu ba pare mu ne ko: "Baay, man de ñaari fan sama kër cin takku ko." Ba sama baay mu ne ma: "Kana yow danga xamul Omar Samba Ka moom ci dëkk bi la, ci kër gi la dëkk." Baayam wax ko ko. Mu ne ko: "Ah, man de dama ko géej bee, dama ko géej bee ñemewul, rus na sax dem ci mu dugg." Mu ne ko: "Ki géej 10 at ak ki muy àndal guddi bëccëg la yemale. Yow kay demal rek." Ba mu ñëwee mu wax ko ko, mu ne ko: "Kon xam nga na ngay def, demal bind kayit jox ko." Mu ne ko: "Demal ci diw, ba demee nga jox ko kayit bi borom bitig bi." Ba mu demee ci borom bitig bi, xool mbind bi, mu ne ko: "Ana sa saret? Ana sa saret?" Mu ne ko: "Lu may doy saret?" Mu ne: "Fi ngay teg bagage bi." Mu daal di dellusiwaat fii, mu ne sama baay nee na ana damay wut saret. Sama baay mu ne ko: "Demal wuti saret." Mu daal di dem wuti saret, mu ñëw mu jox ko genn wàllu barigo ceeb ak 10 liitar diwlin ak 4 kilo suukar ak genn wàllu liibar warga, jox ko 5 liitar diwlin. Mu ne ko moom mbir mi jaaxal ko. Mu dellusiwaat, mu ne ko: "Ah, man de li mu jox fii laa ko indi wala?" Mu ne ko: "Ah, danga ko bëggul." Mu ne ko: "Yow yaa ko moom, demal." Ah, mu daal di ko yóbbu. Ah, gis naa it mu yor fii ay tool, naafi li ñuy wax ngar. Kii benn bés mu ne ma: "Kaay," mu ne ma, "waxal ma dëkk bi ngar yi nga séddal leen ko." Keroog dama jaaxle ba ma dem sama nijaay Omar Amath, ma wax ko ko, mu ne ma: "Dawal, dawal, li ma la wax demal def ko." Mu ñëw ma soog indi. Waaye dëkk bi daal kenn jigéen bu ne daal ba ma ko joxee ñaari tar def da ca yem képp, naafi jeex. Mu ñëw ma ne, mu ne ma: "Naafi des na?" Ma ne ko: "Desul." Ma ne ko: "Desul de." Mu ne: "Waaw kay, loolu laa ci bëgg." Ah, te xamoon naa it wàllu ñaan bi mu doon ñaan, Yàlla mayoon na ko ci loo xam ni moom rek la gis ku ko ci Yàlla may. Ndax moom bu la ñaanalee rek, danga ko teg sa bët. Waaw, bu la nange ñaanal, danga ci teg sa bët. Ah, loolu nag bariwul ci sunu jamono bi. Ah, ci maanaam ni wax dëgg Yàlla, dundoon na nekk 80 at ak 6.
60 at ak 6, loolu dundoon ci àddina. Waaye ba mu fi jógee, keroog la ñu gis ci moom kéemtaan boo xam ne bii Yàlla ak yonent bi rek moo xam. Man ak sama ñaari rakk ñoo ko sàng. Waaye am na ci koo xam ne kii ba mu ñëwee mu ne ma: "Kii de du baay." Ma ne: "Lu tax nga wax?" Mu ne ko: "Waaw, moom leeraay bi nekk ci yaram bi ni lu mu doon?" Ma ne ko: "Ah, li Yàlla moo ko ko may. Amul kenn ku yor làmp wala ampoule nga di niital, moom moo niital boppam. Yaram bi dafa mel ne rek doy na waar daal, doy na waar, Yàlla xam na ne doy na waar." Kay ñi ma doon dimbali, ñi ma doon jàppale, am na ci koo xam ne ki soriwul, mu ngi nii, li ma wax noonu. Te keroog ba muy jóge fii, am nañu sunu benn mbokk, guddi boobu dafa tëdd ba guddi, mu ne mu gis góor gi naaw ba ñëw ci asmaan bi, asmaan bi mel ni dafa kar, mu dugg ci tisbaar. Kooku ba mu xëyee suba teel la ñëw fii. Daal di nuyoo ba pare, mu ne ma: "Góor gi, na mu def ak yaram?" Ma ne ko: "Ah, góor gi de tey moom sonn na." Mu ne, mu daal di tëdd fii.
Li toll ci fu am solo ci góor gi mooy kiimtaanam daal, parce que moom dafa mel dafa annoncé woon sax heure bi muy dee, heure bi muy génn àddina ak dëj bi ni muy mel ak lépp ak gannaawam ni muy mel yëpp, dafa mel ni annoncé woon na ko. Ci yooyu nga toll woon.
Waaw, ci maanaam ci mujjaat bi nga xamante ne defoon na ko, ñu teg ci sunu bët, mooy affaire càngat bi ma leen di wax. Lu jiitu loolu, am na benn ngénte bu mu doon ngénte sama rakk bu jigéen. Keroog ki ma yónni woon, ki ñu yónni woon ceeb bi, ba ma ko sefee ba ci digg, daal di kiin kiin bu rëy daf ko, saaku bi daanu, mbaam bi dem yoonam. Ba mu toowee ba mu sewaat, mu ñëw. Sama baay mu ne ko: "Ana li ma la yónni woon?" Mu ne ko: "Mbaam bi da ko daaneeloon." Ñu ne: "Ah, loolu de yàqu na. Ceeb, suukar ak warga bu taw taw bu toll nii yàqu na." Mu ne: "Dem leen, dem leen jëlil ma ko rek. Dem leen jëli ko ngeen ñëw." Ñu daal di dem ba ñëwee daal, maanaam saaku bi ci boppam, benn tokk ndox daal laalu ko. Benn tokk ndox laalu ko. Muy luttal kadi yaay ma wondo. Gis naa it mu dem taax ba mu jógee fa sëf, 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 sëf ci mbaam bi sari cam. Yo am fekk mu ngi yor kaalam, kaala, daal di ko dindi teg ci kaw sëf bi. Suukara mu ngi ci, warga mu ngi ci, lépp mu ngi ci. Mu daal di julli timis ba pare, ba mu wëññi ko gisul mbaam bi. Te boobu ampoule presque amul. Amul nu mu ko niitee. Mu daal di jubal kër gi ñëw. Mu ne: "Ndax sama mbaam ñëwul?" Sama yaay mu ne: "Ah, mbaa lii jàmm la? Kii li muy laajte mbaam la. Waaw, ah, waaw, mbaa lii jàmm la? Mbaam, mbaam, nu muy laajte mbaam, moom ma yoroon mbaam, bi dama doon julli, mbaam bi daal di dem." Ñu xëy suba teel, fekk am na foofu koo xam ne kii ñoo sësoo ay kër. Ñu seenu lu mel ne li mu sëfoon ci buntu bi. Boobu nag nit ñi boobu ñoom ñëwaguñ. Boobu ñoom màng dañuy màng boobu jamono, fekk ñooñu ma ñëwaguñ. Mbaam bi ñëw ba ci buntu néeg, ci néeg yooyu, daal di mel ne daal da nga jël si sëf bi teg ko fii. Kaala bi daanuwul, dillibir bi mu defoon ci kaw daanuwul, dara, dara jógu ci kii bi. Mbaam bi ñu seet, mu ne: "Demal seetal mbaam bi ba mu jógee, dafa doon jógi tànkay wala nu mu def." Waaye mbaam bi daal dafa mel ne mbay kon laadatnoo ba daal. Waaw, waaw, ba sëf bi des foofu. Ah, xam naa loolu moom lu doy waar la, lu doy waar la. Ah, li ma xam ci moom fii ba suba mënuma ko jeexal. Waaw, kana deme ci Wax loolu rek ma yem fi, ndax xam naa ne Yàlla xam na ne li ma xam ci moom bari na.
Moom ci wàllu wirdu tarixa suufiya, kan moo ci nekkoon wasiilam daal?
Baayam moo ko mayoon wird.
Baayam nu mu tudd?
Samba Gammo. Samba Baay Omar la tudd, Omar Samba Gammo. Samba Gammo moo doon sëriñam, moo ko joxoon wird, moo ko joxoon lijaasa. Ndax sama maam Samba Gammo boobu, Cheikh Talib Boye moo ko seekal. Cheikh Talib Boye moo ko, waaw, Cheikh Talib Boye moo ko seekal. Waaw, mu ne ko koo gis te mu bëgg wird may ko. Ay doomam yëpp moo leen mayoon wird. Waaw. Léegi nag dafa juboo woon nag ak sëriñam, te amul woon tarik, amu ci woon maanaam kii laa àndal, kii laa bëgg, kii laa bañ, déedéet. Moom dafa waxoon tarik ne nekkul mbokk, liggéey la. Sëriñ bi dafa am affaire am bu baax, nga ñëw nga ñaan ko ko, nga di ko dogal, Yàlla fay la. Waaye yor kurus ngay wax ne man nangam laa, man nangam, loolu amul benn njëriñ. Waaw, loolu doon wax. Mosuma gis it mu toog nit ñi nekk di waxtaan ba mu nga wax ci. Kaalam rek lay def nii, dal bu ñu paree dugg ci leneen. Waaw.
Moom am na dénkaane bi mu dénkaane woon après dundam daal ci dëkk bi ak jàng yi ñuy def ni gàmm gi. Am na lu mu ci waxoon daal loo xamante ni ñu ngi wala?
Waaw, maanaam moom dafa doon gàmm fii, dafa doon gàmm ji Mboro ci sëriñam bu ñuy wax Sëriñ Bun Hanna. Ba am benn bés kooku mu ne ko toogal, bul ñëw. Même bu dee ganaar nga rey, nga fas yéen nga gàmm, sa laf di nga am gàmm. Lii la ko Sëriñ Bun Hanna wax keroog. Keroog la mujj dem gàmm boobu, muy gàmm fii. Li mu jëkk jënd mooy 4 kilo ci yàpp. Déwén mu rey béy. Déwénaat ñu daldi former maanaam mbokk yi yëpp, li dalee Ndar ba Dakar, fu nekk ci mbokk ci Pël, nañu tase ñu def gàmmu. Am benn rakkam, kooku sax la wocc kilifa ci boppam, mooy mu ñu jox Cheikh Samba Ka, ka woni o jooɗiiɗo. Mu ne ko lii jox naa la, na nga nekk président bi, na nga ko jiitu. Loo jiitu dina baax, loo jiitu du yàqu. Ndax amoo reylu woo, te xam naa ne gëm nga Yàlla. Waaw, mbokk yi yëpp, mbir mi jox naa ko sama rakk bi, na ko doxal. Ndax gune yi ñoo gën a am cawarte. Waaye ni ko wax dëgg Yàlla, moom li mu waxoon, tey kenn ku ne xam na ne li mu waxoon dëgg la. Moom sama baay bu ndaw bi, baay bu ndaw sax amul. Sama rakki baay bi moo ko yor ba tey. Man ci kàddu sax lay wax. Nit bu ñu bokkee mbir, mën nga ci gis lu kee gisul. Kii moom yow, man mën naa ci gis lu mu gisul. Moom mën na ci gis lu mu gisul. Waaye xam naa ne am nañ yaakaar de, am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax.
Am na ku ñuy dégg benn xaritam bu tudd El Hadj Yaya Guèye. Dañ ciy dégg histoire bu xaw a yéeme daal ci moom. Dégg naa moo ko jullee bi muy faatu, mais moom moo ko annoncé woon lu yàgg. Foofu tamit kiimtaan la, dama koo fàtte, mais il faut ñu mënut ba bañ a ñëw daal, il faut mu ñëw.
Kooku benn xaritam tukkuloor bu nekk fi, dëkk fii ci Mboro. Dafa ñëw, mos a ñëw ci kër gi, mu di ko nuyu si. Mu ne ko Ceerno Yahya, mu ne ma bu ma deexee nanga ma julli. Kooku mu ne ko ah, man ak yow woton kam nga kan yaa may jiitu. Mu ne ko maa lay jiitu, maa lay jiitu, maa lay jiitu. Nangul ma loolu. Kooku mu ne nangul naa la. Loolu moo tax Yàlla defal ko loolu. Moo ko julli. Ndax kera ba mu kee di war a faatu keroog boobu, kooku mu ngi Fuuta. Waaye dafa toog ba tuuti rek, mu ne ah, man de maa ngi ñibbi. Mbokk yi ñu ne ko ñibbi? Mu ne waaw, waaw. Xanaa mënoo muñ ba? Mu ne déedéet, damay ñibbi. Ba mu ñëwee kër ga rek, Doomi jigéen ñi ñu ne ko: "Ah, yow de sa nijaay, sa mag bi, Ceerno Umar, ñi ñëpp de ñu ngi dem foofu, xaw ma mu ngi dund, xaw ma dund." Boobu rek kala yaay gi jël oto, ba mu ñëwee fekk ñu nekk ci waajal ko. Mu ne ma ëppante nañ ay daraja ni da ci am ay wali yu bari wërsëg, yoo xam ne lu ne duñ jeexal dara, am ñoo xam ne amuñu dara, waaye nag ñu ngi ànd ak seen ngëm Yàlla ak doylu. Waaw, loolu.
Macha Allah, xam nañ daal góor googu daal géej la daal, li ñuy wax baxru la min buhuril islam daal. Góor gu tedd la, te ku dem fi mu gàmm bi, ku xool nga xam ne nitu Yàlla piir moo ko samp. Waaw, loolu moom, kon loolu moom lañ ñëwoon pour ñu waxtaan ci góor gi tuuti rek la. Mu ngi mel ni nga jël karaaf rek nga tànk ci géej bi. Mais daal mënuñu wax léppam, ndax muñ kiimtaanam ñu ngi koy gis ba léegi, bi mu dund ak bi mu dundutul yëpp. Waaw, lii moo nekkoon émission bi ci góor gi Omar Samba Ka, histoire am ak dëkk bi di Balsande Peul, dëkk bi gàmmu bi, Saaw Mexede bi. Waaw, ñu ngi gannaaw bu ñu paree ci taawu xalifa bi, ñu ñëwaat nañ ci ki nga xamante ne mooy rakkam bi sosoon ci moom rek, tudd Cheikh Samba Ka. Moo ko wuutu ci xilaafa bi, moo yore yan bi, famille bi yëpp, diggante Ndar ak Dakar ak gàmmu bi ak lépp rek li ci famille bi. Waaw, moom lañ koy laaj ni instant yi ci góor gi, incha Allah, ak yan bi mu yenu boobu ba léegi, ni mu koy doxalee, ni mu rafetee daal, ci ñëpp di ko rafetlu. Góor gi Cheikh Samb, xalifa bi, ñu ngi lay laaj lool ci góor
Jërëjëf Abdou Aziz Dia. Fa tabaarakàlla, am nañu kontaan, am nañu mbégte ba ngeen ñu laajee mbiru famille bi, mbiru mbokk gi, mbiru diine gi, mbiru dëkkandoo yi. Ñeent yi ñoo composé ànd gi, ñoo composé li nga xam ne lii moom la ñuy def. Moo waral aussi gàmmu gi, ndax suñu sëriñ di Sëriñ Omar Ka, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Moom kenn xamu ko, xamewu ko woon lu dul jaamu Yàlla, jàng Alxuraan, liggéey daan doolam, dunda ci doolam, di liggéeyloo njabootam, di toppaloo Yàlla njabootam, di aar mbokk yi képp, teg leen ci yoon wu jub, yoonu siraati xal mustaqim, jub jëm ci Yàlla. Mënoo ko doon wax dara loo xam ne li wuute nag jokkoo mbokk, topp Yàlla, jàng Alxuraan, fa tabaarakàlla. Sëriñ Omar nag amoon na may bu ko Yàlla mayoon, boo xam ne ci sekkere la ci biiram. Ndax Sëriñ Omar, boo demee ci yoonu Sëriñ Tuuba, am na fa ay nit, xarit yoo xam ne yi at bu ne dañu doon ànd dem màggal. Daanaka fa doon am semaine ba ñaari semaine mu soog a ñibbisi. Sëriñ Omar, boo ko lambee ci yoonu Tijaani si, macha Allah, ci Tiwaawoon, ni mu amante woon ak Sëriñ Abdal Aziz Sy rahmatullahi alayhi, Sëriñ Babacar Sy, ba ci Sëriñ Mansour ci mujj ba, macha Allah, am na lu mu waxoon ci moom. Waxoon na tund Balsande yépp: bu ngeen amee soxla ci man, bu leen ñëw lu dul da ngeen consulter Sëriñ Omar. Lu mu leen ci wax noonu la. Bu ko mënul, dina leen jàllale ci man. Ñi ci àndoon ci loolu. Mu taxaw woon ci mbokk gi, taxaw woon ci dëkkandoo gi, taxaw woon ci diine gi, taxaw woon ci famille bi. Famille bi nag mu yaatu lool, ndax famille bi mun nañu wax ne depuis Ndar ba Dakar, ndax foofu la ëpp sax ci fi ñu naan Gànjool, ca Ndooy, foofu la maamam sosoo.
Serigne Omar, alhamdulillah rabbil alamin, ci dundam loolu lañu doon wax. Ba mu ñu déddoo itam, mu bàyyi fi jàmm bi mu yoroon ak dundam, ndax nampaloon na ko njabootam, surtout nag taawam. Taawam, li mu leen wax yépp dëgg la. Serigne Omar, boo tañ demee ci yoonu Laayeen, macha Allah, am na fay xarit yu takku, xarit yoo xam ne yi yu mucc ay. Boo demee Dakar ci Fass Delorme, Serigne Omar, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ya xurmat Nabi Mustafa. E fa tabarakallah, macha Allah, comme ni ngeen gisee gàmmu gi, nii la ko defee. Moom nag, ba mu xoolee dundee ba mu am 80 at, laa remarqué ci moom, mu ensemble famille bi yëpp, mu ne leen: "Dama bëgg ngeen àndandoo, ngeen a bokkaat ndey, ngeen a bokkaat baay, jàppante, bokk mbokk gi, dëkkandoo gi, ngeen defar ko." Serigne Omar, loolu dund na ci 7 at, mu ngi dund ak tour de famille bi. Tour de famille bi nag, doomi magam lañu, doomi nijaayam lañu, doomi ay sët lañu. Ñooñu la dajale pour ñu bañ a dem feneen, tasaaroo. Moom la leen capté, def leen ci benn waa. Fii ci këram gi lañu woo. Keroog li mu togg, ndawal gi mutul woon 5 kilos. Waaye tey ji, macha Allah, gàmmu gi boo fi ñëwee, dinañu rey juróomi yëkk, juróom-ñaari yëkk, te du doy. Bon nag, def naa ne ñaanam am na gannaaw. Yal na ko Yàlla yërëm, yaa xormat Nabil Mustafa. Serigne Omar yar na njabootam, yar na famille bi, yar na xarit yi, yar na am di jàmm yi. Serigne Omar, ku ne ci mujjantal bi ko fa daw wuti Serigne Omar. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yaa bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Gàmmu ren jii nag, nii gàmmu gi mel ren, man Cheikh, xaw na ma jaaxal sax, ndax demoon naa ba tiit, demoon naa ba jàkk, xamatuma woon sax lan lay fakk mbaa boog lan lay wax nit yi. Waaye alhamdulillah rabbil alamin, affaire bi di gën a dem, di gën a dem, di gën a dem, muy gën a ñëw ba gisu bisu le 23 ba mu kee taw, asmaan bi yëpp fat. Dama def woon ne kenn du fi ñëw, waaye keroog ba ñu demee ba fi ñu doon def cérémonie bi ci ay boori timis, tànta bi dafa fees dell ak nit, fu ne waay jóge fi. Macha Allah, responsable yi, dëkkandoo yi, mbokk gi, sëriñ yi, pour fu ne, fu ne nit jóge ñëw. Ñu waxtaan, waxtaan boo xam ne waxtaan bu teey, waxtaanu xel, waxtaanu mbokk, waxtaanu diine, waxtaanu dëkkandoo, ba ñu gindikante ñun ñëpp, ñu gàmm, cérémonie bi pare, ñu daldi ñoom Duudu kenn daldi ñëw, ñuy animé gàmmu gi, animé ko animé bu jub, animé bu aw yoon, ñëpp kontaan. Ba ñu demee ay boori 3 heures et demie la sëriñ bi nga xam ne kii moom la Maam Malick Sy yebal ñëw fii ci Baal Sanna ci gàmmu gi, ci la ñëwee. Mu fanaanook nun ba ñu julli fajar, mu ñaanal ñu tàggatoo. Bon, def naa ne gàmmu bii ren def na gàmmu gi kii sencoon kër gi di Serigne Mansour Sy, li mu doon wax ne gàmmu bi dafa ala dawme, ren dëgg la ala dawme. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci ñaan Yàlla. Def naa ne ku ci ñaan, lu ñu ci ñaan Yàlla, am nañu yaakaar Yàlla dina ko nangu, puisque Yàlla kese la. Yàlla ñu ko Yàlla defal, yaa xurma Nabi Mustafa. Abdou Aziz, maa ngi gërëm mag ñi, kilifa yi, ci deme li ko jële ci, dale ci chef du village, délégué de quartier bi, imam bi, naayim bi, ñëpp, dëkk bi yëpp ak gox bi yëpp ak département bi yëpp.
Ak région de Thiès yëpp ak Sénégal yëpp. Di sant Yàlla nag, di gërëm Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, te du ma fàtte mukk nag suñu kilifa, président de la République, ndax jëfam bi mu gis muy jëf ci région yi yëpp, ci Sénégal yëpp, ci département yi yëpp, surtout nag fii ci département Tivaouane. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla na ko Yàlla dooleel, Yàlla na ko Yàlla bette wursu bu gën a ko njortoom, Yàlla defal ko, def ko ci muuram, Yàlla defal ko barke ci li muy liggéey ci réew mi, fi mu bëgg àggal réew mi, Yàlla may ko ba mu àggal foofu réew mi. Yaa xormat Nabil Moustapha. Kontaan nañ, bég nañ, Yàlla na leen Yàlla bégal, surtout yéen seen ndaw yi, ndax fi mu ne nun xam nañu ne am nañu ay ndono. Nun xam nañu am nañu ay ndono, ndax gis nañu seen taxawaay, gis nañu seeni jikko, gis nañu seeni xel, gis nañu seen bogg-bogg, gis nañu ni ngeen taxawee dëkk bi ak fi ngeen aar njaboot gi ak fi ngeen jëmale njaboot. Tabaarakallah, macha Allah. Abdou Aziz, bu mu toppee di wax jaar-jaar Serigne Omar, bu moytul dinaa wax lu ëpp, ndax li ma xam ci moom bari na, ndax man ci kanamam lay juddoo, ci kanamam lay yaroo. Sama papa dama ñëwoon ci moom, ma ne ko: "Papa, dama bëgg jóg jël tariik." Mu ne ma: "Aha." Mu ne tënd bi mu yàgg, mu ne ma: "Xaaral, Omar dina ñëw lu yàggul. Bu ñëwee, yow Omar laa lay dénk, ci loxo Omar laa lay teg, ndax ëllëg xamu woon tey." Góor gi ba mu koy wax xamu woon tey. Te góor gi keroog am na kaddu bu mu wax, kaddu boobu xawoon na doy waar. Dafa ma waxoon ne néeg buy keex ak taw pour mu bañ a senn ci sibet lu ci biir nekk ci biir du ko dégg. Bon nag ngeen jàpp Omar, jàppal ma Omar, respecté Omar, déglu Omar, déggal Omar, ndax ëllëg. Bon nag ëllëg ñëw na, Omar jëf na li mu jëf. Bon nag alhamdulilah rabbil alamin. Yéen njaboot gi am gi itam, fa tabaarakalla, ku ñëw fii nga ne Omar ñii njabootu Omar la, moo leen defar, moo leen yar, doo ko weddi. Ndax yéen du ngeen xuloo, yéen du ngeen xeex, yéen du ngeen wirante. Lu Hammadin wax rek, taaw bi, loolu la ñëpp wax. Lu mu leen wax, moom ngeen déglu. Jër baat yi yëpp, macha Allah. Bon nag maa ngi ci sant Yàlla lool. Bu doon te dem ma li ween noonu, ba ñu demee ba ñu jox ma kilifa bi, bon dinaa xaw a jàkk. Waaye bu ma ñëwee ba fii rek, ci bâche bi rek, ma xool leen rek, alhamdulilah rabbil alamin. Abdou Aziz, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na leen Yàlla aar, dàkkal ñu seytaane, teg ñu ci yoonu siraati xal mustaqim, yoon wu jub, jubal jëm ci Yàlla, yaa xorma nabi Mustafa. Lii rek la ñuy waxoon. Omar nag baayam moo ko jàngal, Omar baayam moo ko yar, Omar baayam moo ko wulli, Omar baayam moom la trabi woon bee mu jox ko li mu ko jox, mu sol ko li mu koy sol. Omar fu xam-xam baayam àggoon, xam-xamam weesu na fa. Ndax Omar dafa jël xam-xam nijaayam, boole ko xam-xam baayam, yor ko. Moo tax Omar musul rus ci taalibam, baa ko kenn ku mu ñaanal Yàlla, musul rus. Bon nag alhamdulilah rabbil alamin. E yéen itam, Yàlla na ngeen doon na seen baay. Yéen itam, Yàlla na ngeen doon na seen maam. Yéen itam, Yàlla na ngeen doon na seen waajur. Lii rek laa leen di ñaanal. Ndax Omar gisoon naa mu ànd fii ak doomu baayam ku ñu naa Seydou Ka. Seydou Ka taaliba Serigne Babacar Sy. Seydou Ka, Serigne Babacar Sy ba mu génne en 57, mu dal di yeesalaat ci doomam Serigne Mansour Sy. Seydou Ka ci la nekk ba mu nekk muqaddam ci Tiwaawoon. Seydou Ka Ba ko Serigne Mansour totte, joxe bésu siyaar, at bu ñëwee mu jokku bés, mu ñëw ca bés bu di fa siyaar. Ba ñu demee ba Omar formé li mu formé nii, famille bi taxaw, ñuy jëf jëf ju mel nii. Saydou Ka dafa laaj Omar: "Jox ma ñii, bu may aaye kii siyaar Tiwaawoon, mu ànd ak ñoom." Ànd nañu ko Saydou Ka ñetti yoon ñuy siyaari Seydi Mansour Sy. Serigne Mansour Sy nangul ñu, yëkkati doomam Maam Malick teg ko ci loxo Saydou Ka, mu ne ànd ak ñi. Bon nag, sant nañu ci Yàlla. Serigne Omar, ba mu demee ba créer gàmmu gi, ba gàmmu bi taxaw, ba mu defee délégation, ñu dem ci Abdel Aziz Haydara, rahmatullah alayhi, mu wax ko ko, moom itam dafa yëkkati woon doomam Chebu Haydara, mu ne àndal ak ñi. Bon, ñaar ñooñu la ñuy joxoon, ñoo encadré woon tour de famille bi, ñoo cadré woon famille bi, ñoo cadré woon gàmmu gi. Fa tabarakallah, moo tax dara yàquwu ci. Ñu ngi sant Yàlla ci gërëm Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant mbokk gi, di sant ñëpp. Macha Allah, tabarakallah. Ren jii nag dafa am leneen lu ñu ci am. Dafa am leneen lu ñu ci am. Occasion boo xam ne kii mosuñu ko séentu, mosuñu ko xalaat. Suñu sët ku ñu naa Mansour Dia dafa am xame ak xaritam ku ñu naa Mboor Diouf. Mboor Diouf mu xam suñu doyen, suñu wëllëre, di taalibu Tiwaawoon, di Serigne Mansour Mbaye. Mu jokkoo ak moom, wax ko Serigne Mboor, kooku daldi dem ci moom, wax ko ko, mu jëlal ñu audience, ñu dem fa, ñu toog ak moom. Waaye keroog góor gi kontaan na, waaye nun ñoo gën a kontaan, ndax ni mu ñu recevoir, fa tabarakallah, dafa jéggi dayoo. Mu laaj ñu ñëpp gàmmu ni mu doon doxe, ñu wax ko gàmmu bi yëpp ni mu doon doxe. Laaj nañu sax ne est-ce que télé daana doon ñëw? Ñu ne télé musul ñëw. Ñu ne yéen bu di ngeen def avant-première gàmmu bi, ñun loolu musul am. Yéen bu gàmmu bi doon def, est-ce que daan na doon am ay nit yu journaliste yu ñëw du filmer gàmmu bi? Ñu ne loolu musul am. Mu ne incha Allah dinañu ci taxaw. Te nag li mu ñu waxoon, incha Allah dinañ taxaw, taxaw na téeméeram. Ndax ñu ngi nii, dëkkandoo yaa ngi nii, gàmmu gaa ngi nii, 30 at ñuy gàmmu, waaye mosuñu fi gis kenn ku jóge ci Dakar ñëw teg fa sa tànk, mbaa boog ci benn télé, mbaa boog ci benn rajo, musul am. Waaye ren foofu la ñu yëndu di film, foofu la ñu fanaan itam di film, ba tey jii gis nga ñu ngi ñu jël di laaj histoire dëkk bi, di laaj histoire góor gi, di waa laaj kuy góor gi ak lu ñuy def. Macha Allah, tabaarikalla. Bon nag, Serigne Mansour Mbaye, Yàlla nañu ko Yàlla feyal. Yàlla nañu ko Yàlla feyal. Yàlla nañu ko Yàlla feyal. Serigne Mansour Mbaye moo xam lu mu bëgg. Yàlla moo xam lu gën ci moom. Yàlla na ko Yàlla defal li gën ci moom, fekk loolu lu bëgg. Yaa xormat Nabil Moustapha. Serigne Mansour Mbaye, ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may wér ak wérle ak gudd fan lool, lool, lool. Te nun xam nañ Serigne Mansour Mbaye ci suñu gis-gis, ci suñu dund ak moom, ci suñu dëgg-dëgg ak moom, nit ku am wóllëre la. Mboolem président yi fi jaar, li mu leen di wax, li mu leen doon wax, surtout Abdou Diouf, fa tabarakallah, nit ku tabe, nit ku am wóllëre, nit ku am jikko bu baax, moom moo nekk ci moom. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen yónnee ci moom sant ak ngërëm, di leen yónnee ci moom, incha Allah du manque. Dinañu ko ñaanal suñu kéemtalaat kàttan, ndax moom ku ko ñaanal réew mi nga ñaanal, ku ko ñaanal président de la République nga ko ñaanal, ku ko ñaanal ñëpp nga ñaanal, ndax moom amul lu muy dund lu dul Tiwaawoon. Dund Tiwaawoon la bëgg, tunda Tiwaawoon mooy gis-gisam, Tiwaawoon mooy gëstam, Tiwaawoon la bëgg, Tiwaawoon laa dund. Alhamdulilah rabbil alamin, ba ñu amee nit ku mel noonu.
Ndax nit ku mel noonu bu la orienté rek dangay jub jubal. Bon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, te dinañu fekk itam ba teew ci kanamam remercier ko li nga xam ne lii moom la liggéeyal réew mi yëpp, moom la liggéeyal réew mi yëpp, ndax biig li fi fanaan moom moo ko liggéey. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne itam yéen ay journaliste yi ñëw ci gàmmoo bi, assisté gàmmoo bi, teew ci gàmmoo bi, gis mbooloo mi, jàkka jànkonte di métti métti bi ñu nekk ak li ñu dund démb. Yéen rek yéen a ko mën a nettali. Taw bi nga xam ne ki arrêté wul depuis suba ba fii gàmmu gi jeexe, fa tabaarakàlla. Jërë ngeen jëfati, yàlla na leen Yàlla fay. Yéen itam yéen a xam lu ngeen bëgg, yàlla na leen Yàlla bettee wërsëg bu gën a koy seen njoort ci liggéey bi ngeen di liggéey. Yàlla def ko seen muur, Yàlla defal leen ci barke.